Après da ngeen fiy nekk naan nan laay def, mais xamoo naka nga war a def. Mais liggéey bu nekk ngi fi, mais bale mbedd a ngi fi, nettoyer bureau yaa ngi fi, liggéey ci kër yaa ngi fi. Mais ñi koy def gënuñu la, gënuñu ma, parce que ñenn ki sax booy xool dañoo am seeni njaboot, di sëy ak seeni jëkkër, di leen jàppale ci gauche ak droite, bàyyi seen doom yi ci biir kër ga, dem beneen kër liggéey fa, di surveiller ay doomu jàmbur, bàyyi seen doom yi ñu nekk ci àll bi di taxawaalu. Lu tax ñuy def loolu? Na parce que dañoo bëgg a ñàkk jariñu. Sinon nag dëgg la, sama frère li mu wax am na, duma leen défendre nag de trop parce que lu ëpp tuuro. Mais yéen góor ñi, luy jig njaag yéene njaag, parce que yéen bu fekkoon ne jigéen bu ñëwee pour ànd ak yéen, war ngeen a mu yëkkati benn somme bu takku, bu dee am ngeen ko te mën, bu dee am ngeen ko te mën ngeen ko, ngeen dimbalee ko ko. Bu dee dee ubbi bitik sax, wala muy commerce, wala muy def leneen sax, moo gën ngay ànd ak moom tey, suba nga ànd ak ma demba, ginnaaw suba nga ànd.